Mansour Faye uy dina yoon ba ñu def ko mandat de dépôt. Li ko jiitu, dañ ne Mansour du mën a ñëw ndax dañ ko daa feebar, dañ ko perfusé. Attekat yi dal ne bu fi yegsiwul ci 10 minutes yi di ñëw, danañ yebal takk der yi ñu jëli ko.
Ñun patriotes yi, bu leen ñu gis ñii rek, mais on n'a pas peur parce que ñun nekkul ñi ñun ñoo def rapport yi.
Les gars, bon, ça maa salaamaaleykum, salaamaaleykum. Waaw, léegi man maa ngi wax benn chose, benn chose et unique chose laa dul bal, duma ko mës a bal et duma ko mës a excuser Ousmane Sonko. Maanaam négligence bi Ousmane Sonko am ci négligence su sécurité.
Man dama lay laaj rek, nekkul ñun ñoo def rapport yi, c'est pas nous qui ont fait ces rapports.
Bara Mbay, Bara Mbay, Bara Mbay, buur ak buur ni tëbal. Hey, Bara Mbay.
Et duma ko mës a excuser Ousmane Sonko. Maanaam négligence bi Ousmane Sonko am ci négligence su sécurité bi, négligence yi am bi gars yi am, li moo laa di wax naan sax gars yi naan sécurité Ousmane Sonko ak sécurité Diomaye ak yooyu daa perméable ba mu naan ay yónni fa sa baay ak yooyu. Mais man, ce que j'ai vu naturellement, man pour man, Ousmane Sonko trésor la pour ñun, trésor boo xam ne ñun am nañ minerai yëpp, am nañ ressources yëpp, am nañ lépp, mais Ousmane Sonko trésor boo xam dañ ko war a sàmm. Gis nga, balaa ñuy xam valeur Ousmane Sonko lu muy jar, mooy nañ xool rek ci image Burkina bi mu demee Burkina, bi mu demee Burkina ak émission ba mu fa def. Maanaam lu africain yi bañ a booloo, lu africain yi bañ a déggoo, lu africain au moins pour une première fois pour l'histoire du continent, maanaam Afrique yëpp réunir ci benn autour d'un seul homme, mooy ci Ousmane Sonko ak ci ay kàddoom, dem ba CEDEAO ak AES di mën a rencontrer. C'est une grande première. Léegi dinaa dévoiler benn secret aussi boo xam ni man li ma jàpp ci Karim Xrum Xax, loolu la meree Ousmane Sonko. Benn affaire, maanaam Karim dafa ay jamono danaan woo Ousmane Sonko di ko jot, dem ba ay jamono mu koy woo jotatu ko, mu ne moom lan moo tax bu woowee Ousmane Sonko, Ousmane Sonko du ko jël. Karim loolu rek mooy problème am ak Ousmane Sonko, loolu la. Léegi koo xam ne ñaata sénégalais ñoo ne Sénégal ñoo xam ne musuñoo xam numéro Ousmane Sonko, musuñu koo woo, musuñu. Mais Karim moom fi mu teg boppam, moom daa jël, moom dama ragal ni Karim sax maanaam boo xefee rek mu buux tuuti yonent bi teg boppam ci diine ji. Te Karim li muy def di leen wan naan ay day dem Makka ak day dem Umra. Karim xoolal, xaala wala kasiran xamu ko ci alxuraan ji xaala.
Ñun nekkul ñi ñun ñoo def rapport yi. Man dama lay laaj rek, nekkul ñun ñoo def rapport yi, c'est pas nous qui ont fait ces rapports, c'est pas Diomaye, c'est pas Ousmane Sonko, c'est pas l'actuel ministre de la justice, ni le nouveau procureur. Non, non, dañ fi fekk ay dossiers. Comme tey jii ni exemple, am na booy yi nekk ci prison bi def fa 12 ans, def fa 15 ans. Tey procureur bu bees bi mën na dem génnewaat dossier yi, saytu, xam ne xale bi dañ ko tooñ, kii ne ah kii li ñu koy toppee amut, mu libéré ko. Noonu la demee nag, mu ñëw fuyee xool gis ni lii ah Macky Sall moo ko fi def. Te balaa doom neex ndeyam dëgg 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 dëgg, Marème Faye Sall mais toog fee di wax mu ñibbisi fii ci Sénégal moom Macky Sall. Buñ leen dul dóor mandat de dépôt, lu ma leen wax di bu ko gëm. Balaa moo neex dëgg, Macky Sall ndey njulli gi ñëw toogaat Sénégal fii, ñëw rek jaar fi, waxuma sax mu romb rek, mu romb rek rond point Sandaga rek nga xool. Merci beaucoup. Dossier classé puis déclassé, dossier classé puis déclassé, parce que amul lenn loo xamante ni Diomaye da ko fi amagul benn rapport su nguuru Diomaye amagul rapport.
Dem Umra. Karim xoolal, xaala wala kasiran xamu ko ci alxuraan ji, xaala xamul dara. Karim mënoo ko tijjil alxuraan ji, mënoo tijji alxuraan ji. Karim nga gëmm rek ñëw tijji kaamin bi, Karim liiral la ko, munu ko. Karim jàngul alxuraan, jàngul français, jàngul dara. Karim amul métier, Karim jaayul dara, Karim deful tous. Karim xam nga lan la, benn waay bu woddoo làmmiñam naxante nag sénégalais nag ba am cote de popularité, woddoo làmmiñam, maanaam bu dul làmmiñam woowu du dund. Te làmmiñam bi nag ñenn ñoo ko ci jàppale, benn une tierce presse ñoo ko ciy jàppale. Mais à part ça, Karim ban poids la am, ban mesure la am boo xam ni yow Karim war naa mën a inquiéter gouvernement Ousmane Sonko ak Diomaye? De par Karim, maa ngi waxaat, maa ngi déggaat aussi Ablaye Seydou Sow muy wax ne moom téléphone am gëj naa sonné, Patati patata, téléphone am gëj naa sonné. Waaw, Abdoulaye Seydou Sow, sa téléphone ba mu doon sonné, gars yi da nga yoroon alal, da ngeen yoroon alalu askan wi. Li askan wi moom, askan wi di daw si di ko uti ci yéen comme yamb, parce que lem ji ngeen téye woon, téye lem ji di ko utiliser nu mu leen neexe. Léegi askan woowu nag ay yamb lañ, lem ji lañ toppoon. Léegi bi ñu toppee lem ji nag, Ousmane Sonko da leen wan ne carrément bu leen topp lem jooju. Xoolal, fexe leen yamb yi, nañ fexe créer jenn lem te ñu fexe jëli juwaat lem ji gars yi sàccoon, ñu jëlaat ko, récupérer ko. Loolu la, parce que fii dafa am ñoo xam ne dañoo judd fekk butéelu lem seen kër, am ñoo xam ne dañoo juddu di jànkonteel ak yamb yi. Ñun ci ñooñu lañ bokk. Sonko dafa juddu ci politique, maanaam doon jaarul ci kenn, dafa judd, ñii ci des ñépp koo ci tudd am na fu mu jaar ci politique. Sonko nag dafa juddu rek jànkonteel ak yamb yi. Léegi nag yamb yi muy jàkkaarloo ba léegi mu ngi jàkkaarloo ki yamb yi. Tey li may waxaat ci sécurité Ousmane Sonko, yamb yi muy jàkkaarloo, bu mu ci xeeb kenn, bu mu ci négliger kenn, parce que négligence bi mooy tey Sonko li mu def Afrique diggante AES ak CEDEAO, bon France ak ku mu mënti doon ak ñépp, moom rek lañ teg AES. Ñun Sénégal benn kii lañ am, minerai bu fort boo xam ne ñun nañu Sonko nanu ko teg foo xam ne ñun da na mel ni oxygène bi ñuy noyyee. Léegi nag à Ousmane Sonko lui aussi, ñun duñ ko pardonner muy négliger sécurité, parce que tey bu Marème Faye Sall pare pour joxe 2 milliards pour rek Mansour Faye bañ a dem kaso, loolu am na lu muy tekki. Donc bu subaa presse bi ak loo mën a dégg ak lu mën a xew, ministre de l'intérieur aussi ñu ngi lay waxaat nga veiller ci réew mi ci détails yi, parce que réew mi jot na ñu mettre tous ces pays là même ñëpp sous écoute, parce que pour sécurité réew mi, mais mettre ñëpp sur écoute, di leen déglu, di xool détail par détail, même bu jaree sax Orange ci boppam man.
Si nguuru Diomaye amagul rapport. Wax leen ma ban rapport actuellement moo am ci nguuru Diomaye Faye gi. Rapport yi fi nekk yépp, c'était des rapports de lan 2019 ba 2023. Rapport yi fi nekk yépp 2019 ba 2023 la. Amul benn rapport boo xamante ne actuellement mi ngi nii ñu ngi ciy toppee ay nit ci 2024 bi. Ay mbóot la ñu sulli ko. Non, gis nga Mariette, bon, gis nga Yàlla dafa bëgg Sénégal. Metti na, c'était très difficile ay temps, mais dafa bëgg Sénégal. C'est au Sénégal kese, ici en Afrique laa mën a wax, plus particulièrement au Sénégal, plus particulièrement au Sénégal, tu vois des politiciens multimilliardaires, des politiciens multi, waxuma la kii de, multimilliardaires. Tey ñoom ñii ñëpp bu politique jeexoon, keneen amu ci métier, kenn amu ci métier. Lan lañu liggéey? Kii fii la dem nan day jàngi, naan am na diplôme, amuñu métier. Lu ñu mënti waxal sax, Ismaïla Madior Fall moo leen tane, moom professeur la woon en droit di jàngale. Aïssata Tall Sall tamit da daan jàngale. Ñooñu ay jàngalekat lañ. Mais gàngoor gi, Farba Ngom, Mansour Faye, Moustapha Diop, Tahirou Sarr, Lat Diop, ku lim juum, jànguñu. Expert en quoi? Où sont le, maanaam ana école de formation bu ñuy jàng technicien? Lan la ñuy jàng? Lan? Amuñu métier. Donc nekk milliardaire, t'as pas de travail, tu deviens milliardaire. Sénégal rek la am un ministre qui est milliardaire. Maanaam tey dañ lay fal même pas 2 ans, même pas 2 ans, ñu ñëw xool sa compte, fekk fa ay milliards. Kër gi nga dëkkoon, ci 2 ans buñ la nomee ministre, yaa ngi tabax kër gu ngande ca kaw. Man j'aimerais vraiment savoir, est-ce que dégg gis ngeen këru Baye Diomaye gi ba léegi? Papaay Diomaye Faye, le président de la République du Sénégal, kër papaam, est-ce que gis ngeen ñu naan dañuy toj di étage?
Wala ñi ñuy yëkkati.
Même France bàyyiwul dara, bàyyiwul. Léegi nag on tey lañu door a def face to face ak Macky Sall ak Marème Faye Sall, parce que Marème ñuy tetee, maanaam Mansour voyage yi mu doon jéem a tenter wala mise en scène yi mu doon def noonu di dem rek, Marème def na fi audio. Donc boo jàppee Mansour, nan la Marème war a def, ku lan moo war a doon réaction Marème ak lan moo war a doon suite yooyu, c'est à prendre di jël c'est à prendre des devants. Ñu jëlaat devant yi tamit ci yenn médias yi. Gis nga fii ku fi wax lu waxul wala ku fi def lu deful ci média yi ak ci kaawu Mansour be kaawu kii bi, nañ leen wuy ma bu amul hésité. Ku fi def lu deful, bul xaar muy excuser wu publiquement, ñoo koy tey. Tout ce qu'ils font, dañuy encaisser, ils le font sciemment. La plupart d'entre eux. Damay préparer sénégalais rek di leen waajal ci liy waaj. Te léegi nag man li may gën a focaliser wu mooy nañ gën a focaliser wu ci sécurité Ousmane Sonko. Ñun recherche bi ñu am muy recherche bu doy waar, mooy la personne de Ousmane Sonko, la personne ressource ki nga xam ne daa pare sacrifier léppam, sacrifier lépp pour que ñun ñëpp ñu doon génération passerelle pour suñuy doom ak suñuy sët ñëpp bañ a dund li ñuy dund. Na metti tey, na metti fii ak 10 at, na metti bu ba après na bu fi na fi doxee neex ba faw. Ku fekkee muy sa njëriñ, ku fekkewul tamit ñu sant Yàlla, ñu xam ne loolu mooy sensu gone yi. Léegi nag maa ngi waxaat imaam yi, ñu ngi jëm ci tabaski. Ndakaaru jàpp nañ Ndakaaru maire amatul maire, Louga amatul maire, Ndar amatul maire. Te nag aussi gars yi ñuy jàpp ne ñenn ñi ay autorité lañ, ñu ci bare ñoo daan jëndal ñenn ñi ay xar, te liñ leen daan jëndalu xar xaalisu askan wi la. Tey yéen ñépp amul kenn ku ciy miim, amul kenn ku nu jàpp muy miim. Donc liñ leen daan jox loo leen moom la, dañ ko sàccoon ci yéen. Léegi nag loolu la ñu bëgg a jël delloowaat ko ci yéen. Lu waay am doyloo ko te jëndam xar te xaar Yàlla te doyloo lépp lu ñu am. Léegi nag loolu li koy firnde mooy imaam yii, sunu imaam yi, tabaskee ngi jot, bu leen fi nekk di maanaam di ñu jéem a xutba ci ay am njiit day am yërmandeeg, am njiit day jaar feek day jaar fee. Maanaam yéen wax leen ci alalu, maanaam ki sàcc alal du ñépp bokk, ñiy sàcc alalu askan. Loolu mooy xutba bi. Xutbay tabaski ji mooy nit bu sàccee lu ñépp moom, lu ñépp bokk, alal joo xam ne waroon tabax ay hôpital, alal ju waroon defari tëli, alal ju waroon fii ngay dem hôpital ñu bindal nit ordonnance mu faatu parce que mënu ko jënd. Ñii tëdd ci ay koo jàpp mu mën a génne ay milliards. Marème Faye Sall tey kenn xamul ci natt la teggi, kenn xamul lu mu teggi, mën a teg ci table ji 2 milliards pour que rek Mansour Faye bañ a dugg kaso. Yow yaa xayti nit ki tey tabaski ji, wax dëgg neex Yàlla, am nañ lu ñuy xutba, mais nekk fi di jéem a xutba ci nit ñi, bëggante leen ak nit ñi, am leen yërmandeeg njiit day am yërmandeeg njiit balaa muy am yërmande ñi jiite woon sàcc alalu askan wi te amuñu woon yërmande, ñu delloo alalu askan wi. Loolu mooy xutba bi. Ñun loolu la ñuy ñaan. Man moom maa ngi, je le dis et je le répète au ministre de l'Intérieur, plus de sécurité pour ce pays. Maanaam mbir mi pour man mi ngi door a sérieux, mbir yaa ngi door a sérieux, on mbir yi ñu ngi door a sérieux de franchement, parce que Marème du n'importe qui de. Marème Macky mi ngeen di gis muy góor, Marème a ko gën a dëgër xol, Marème a ko gën a ës. Marème c'est mooy femelle Macky Sall. Amul fii diw dafa feebar, amul diw nangam. Ñii li ñu def moo raw feebar, koo rey nañ doomu jàmbur yépp.
Mais tey on entend des trucs yoo xamante ni gis ngeen waa ji nekk Ndar keroog def na fi benn enquête, wàcc biir Ndar di wane les hectares yi nga xam ni Mansour Faye yaayam Marième Faye Sall am nañ ko. Fii la journalu Yoor Yoor bi génn bind bu Saliou Serigne Saliou Gueye. Ñoom ñi ñëpp ku ci nekk 1 million de mètres carrés, Mansour Faye ak kii Marième Faye Sall, ci benn site bu tudd Diama bu nekk côté fële nu mu tuddati kii Kédougou, ku ci nekk 1 million de mètres carrés. Macky Sall moom moo ko may. Mais Macky Sall, man dama yaakaaroon ni gâteau la yor di ko daggal waa APR yi, di leen ko séddaleel benn par benn. Surtout nag ñii Mary Teuw Niane fii la nekk ministre de Macky Sall.
Macky moom moo ko wax, Mary Teuw Niane moo ko wax, ñëpp di dégg. Macky Sall sol dàllam ñëw këram, mais il a été maanaam choqué. Noo ko mais Marie, yow fii nga dëkk, mais pourquoi amoo ci kër yi gars yi di am nii? Yow pourquoi? Mu ne ko parce que li nga ma koy fay mateew ko.
Les gars, la chose, l'unique chose que je vais pas tolérer à Ousmane Sonko mooy unique chose bi nga xam ne man mënuma ko baal Ousmane Sonko mooy négligence ci sécurité am.
Mu ne ko mais
C'est que ak Ousmane Sonko di des fois man yi muy def loolu man négligence laa koy tudde quoi, di def ay déplacement wala di dem fenn di jéem a xool ay kii yoo xam ni bon sécurité bi doyul wala négligence ci sécurité bi. À Ousmane Sonko, je vais lui rappeler ceci. Ousmane Sonko, réew mi fekk nga fi lu ne, lu ne am na fi. Sunu borom may nanu lu ne, sunu borom Yàlla, sunu borom may nanu lépp. Mais xam nga lu mu mayul, lu mu mayul woon te xañoon na ko mooy am Ousmane Sonko ku pare, maanaam ku àdduna ba mu sosoo ba léegi ku pare pour joxe léppam pour aw askanam jariñu. Ñun tey ci loolu lañ la toppe. Bon, benn ci man li ma lay toppe mooy koo xam ne dafa pare sacrifier léppam, joxe léppam, dundam léppam, joxe léppam, zakat jox ko réew mi pour réew mi baax, réew ñu bañ a maanaam ñun génération yi ak ñun liñ fi fekk, sunuy doom, sunuy sët bañ a dund loolu. Ñun man yow Ousmane Sonko ak ñi ànd ak yow yépp doon la génération passerelle, ñi nga xam ne bu subaa, bu ginnaaw subaa, sunuy sët 100 ans, 1000 ans, 1000 ans ñoom la ñuy tudd, ñoo xam ni maanaam seeni sët ñoom la ñuy jàngale ci école yi, ñoom la ñuy tudd. Léegi nag à ça, à Ousmane Sonko, benn affaire duma la ko baal te duma la ko mës a baal ci këru àdduna. Bis boo négliger sa sécurité, yaa ngi négliger sa sécurité, trop de négligence. Réew ñoo mënoo nekk nag aussi jàkkaarloog ñoo xam ne am yow ay ennemis képp ñoo la wër, maanaam ñi la wër ñépp li ñu soxla ci réew mi soxlaw ñu yow lu soxlawu askan, soxlaw loolu amaluñu njëriñ askan wi pour mu baax, xalaatuñu fi ngay xalaate. Maanaam ñoom nañ dund tey rek, nañ am nu ñu dundee, nañ fi ne na seen jëm. Moo waral tey ñi ngay jàpp ay ponkal ngay jàpp, ay ponkal ngay jëflanteel, ay ponkal nga ko siixal tey. Bon, du yow yaa jàpp kenn, képp ku ñu jàpp justice su ko jàpp, donte justice moo leen di jàpp, donte dañoo lekk alalu réew mi, donte te yi ngay jàmmoorlu nag lu nekk ngi ci. Tey ñu ngi jublu ci période tabaski, période tabaski imaamu raati bu grande mosquée, franchement période Korité rëcc na ko, mais période tabaski jàppal ni Ndakaaru amul maire, jàppal ni Louga amul maire, jàppal ni Ndar amul maire, jàppal ni gars yi liñ doon daw yépp di uti assemblée, ñen ñoñ ci ñoom liñ doon uti mooy lu leen aar. Tey dara aaru leen. Te tey koo ku ñu téye ci justice, maanaam ci dossier, say mbokk amuñu lenn lu ñuy justifier, amuñu lenn lu nit ñi di wax. Mais maanaam liñ doon li ñuy teg ci ndoddu nit ñi mooy kii ku mën a maye billet Makka la, ku mën a maye nangam. Te loolu yépp li ñuy joxe alalu askan wi lañ tëdd. Tey li la kan woon mooy li ñu paccal ñoom ñuy jot a génn, te li jot a génn buñ ko delloowaatee ci askan wi mu gën a baax. Loolu nag moo lay créer Ousmane Sonko ay noon yoo xam ni jàppal ni Waly Diouf Bodiang wax mës na ko wax nag, ay noon Ousmane Sonko, ay noon yu am doole nga am, ay noon yu am xaalis. Lenn laal lañ la dul baal mooy sa sécurité. Ministère de l'intérieur aussi maa ngi lay door a affaire yi pour man sax mu ngi door a tàmbali ci garde à vue Mansour Faye. Xam nga lu tax muy door a tàmbali? Parce que lépp lu Marème amoon ci pexe, bu leen fàtte Marème c'était Macky en mooy Macky femelle bi, mooy femelle Macky bi, te mooy Macky femelle. Donc Marème xamoon na Sénégal yépp, tënku na Sénégal yépp, maîtriser na leen, danaan toog nii xam Sénégal ci écran. Donc c'est pas n'importe qui. Boo jàppee Mansour, Marème mer ak fa mu mere jaral na ko sax. Man jàpp naa ni tey dina jaral Marème daanaka mu jënd billet ñëw def déplacement. Bu mu doon déplacement, bu mu doon dérangement, il faudra réew mi ñu gën ko sécuriser parce que am réew lañ yor. Léegi nag Ñu ngi jàkkaarloog ñoo xam ne aussi am na ñoo xam ne seen làmmiñ lañ leen la ñuy dunde, seen làmmiñ la ñuy dunde, te ñooñu ñoo leen di dundal, ñii ñoo leen di ravitailler. Donc Marème mi pare pour joxe 2 milliards teg ko ci table ji, teewul Mansour dem tëdd. Imagine leen ñaata milliards lay graissé pour maanaam pour fexe ba Ousmane Sonko ak Diomaye ci réew mi. Mooy loolu. Diomaye am na loo doon wax nag ca suuf ne Macky bàyyiwul, Marème du bàyyi, te Marème a ëpp pexe ay Macky fuuf. Jàpp leen ni pexem ay saara pexe yépp Marème, ci Marème lañ ko toggi. Pexey Marème la. Marème mos naa toog fii ci dossier Khalifa Sall ne Macky daa xaw a am yërmande tuuti, nee na moom dossier yu mag yi moo koy gérer. Donc bii dossier wu Marème la, en face de Marème. Léegi nag man maa ngi ñëwaat di glissé waat ci Ablaye Seydou Sow. Ablaye Seydou Sow, dégg naa ko mu ne moom téléphone am rarement lay sonné. Moom xamul ne moom téléphone am sax rarement lay sonné, mais am na koo xam ne Ablaye Seydou Sow ci réew mi da ngeen coupé woon internet am, daanaka di coupé courant këram, coupé léppam, Sonko barricade ko, téeg njabootam. Ablaye Seydou, yow sa téléphone mu ngi sonné. Yow maanaam jël leen seen mal en patience, ngeen xaar. Te lii nag mooy askanu Sénégal. Ablaye Seydou, yéen ñi leen doon jay, daal leen jay, daal leen nangam, di leen woo, seen téléphone yi di sonné fu ne di exploser, ngeen nekk ci alalu askan wi, yaakaar ni yéen a moom nit ñi. Tey c'est le moment. Léegi nag ah Karim Gueye encore Xrum Xax, Karim Gueye Xrum Xax, maa ngi lay dénk terme yi. Karim, yow Karim, yow nanguwoo liggéey, jàngoo, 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 du alxuraan, du diine, du dara. Diine ji ngay woote woo, Karim, loo mën a woote woo ci kaw àdduna, Ousmane Sonko la ko gën. Ousmane Sonko moo la gën a doon góor. Ousmane Sonko moo la gën a doon góor yàlla. Ousmane Sonko moo la gën a doon jullit. Ousmane Sonko moo la dàq jàng alxuraan. Ousmane Sonko jàngi na ba jàngi jotee. Ousmane Sonko yar nañ ko, élevé nañ ko. Karim, yow kenn xamul ban façon yar nga yaru, kenn élevé. Karim, yow ay waxu wax di sànni rek nga yor, amoo leneen. Karim, yow business bi ngay wax jaayoo. Karim, yow yenn woo. Karim, raaxoo. Karim, karole woo. Karim, defoo dara ci réew mi. Karim, yow doo politicien. Réclamé woo poste assemblée, réclamé woo poste assemblée sa doon nga ko dese, amoo ko rek. Doo leader politique, doo leader mouvement bi ngay woote woo. Karim, mënoo ci génn juróomi nit. Te Karim, mouvement bi amoo kenn koo ci yéene sax di ko yóbbu ci plateau yi muy wax, à part yow sa jëmmi bopp. Sa jëmmi bopp bu ci génnee, amul keneen sa mouvement koo mën a génn koo xam ne mun nga ko lancer muy dem di la waxale ci. Karim, c'est toi qui fais tout. Te Karim, yow doo dara, amoo xam-xam, amoo dara. Ay waxu mbedd, ay média yenn yi ñooy bëgg yenn yi ñu dagg di la saraxe. Yow Ousmane Sonko mi ngay attaqué guddeex bëccëg, su baax ngoon bi léexi moo lépp, maanaam lépp luy ngëneel ci doomu aadama, Ousmane Sonko la ko gën. Yow Karim, lépp ci tout, ci lépp lu doomu aadama di gën a doomu aadama, Ousmane Sonko gënee na la ko. Parce que Karim, yow posture bi Ousmane Sonko di taxawee, di bañ di lekk fiftinu askan wi, di jaamu askan wi, yow Karim jaamu woo askan wi, yow sa bopp ngay jaamu ak xaalis. Karim, yow même diine ji ngay wax ni danga koy mbuboo rek, jàngoo ko, xamoo ko. Yow pour yow diine mooy jug fajar dem jàkka ja musóor. Te yow Karim, yow diine góor du musóor boppam. Yow bala ba nga nekkee ci Barthélemy Dias ba léegi nga dindi sa musóor yi, mais da nga daan musóoru. Déjà yow sa musóor googu, est-ce que musóoru góor la? Góor dina musóoru, da nga daan musóoru. Góor du musóor boppam. Nga génn sa musóor gi parce que dañ la ko wax ba ngay dindi sa musóor gi. Respecté leen nit ñi.
Mu daal ngeen Mansour guddee na. Salaamaaleykum, may la ma boobu. Mansour guddee na, ndeysaan. Mansour guddee. Gars yi dañ naan waaw, Pastef dañoo bon, dañuy yéene nit kaso. Ñoo tay, ñoo tay. Ay non, c'est que c'est-à-dire dañuy yéene nit ñi kaso. Ñoo tay boog dama part personnel. Maa tay, dégg ngeen? Ñoo tay, maa tay, maa tay, ñoo tay, maa tay laa wax, ñoo tay. Yéen a ngi dégg? Kum ci métti nga taal sa gazu maam nga toog ci. Ku métti nga taal sa mbaa gazu maam nga toog ci. Ñoo yéen nit ñi kaso, ñoo tay. Autant que nous sommes, ñoo tay. Ku mu métti taalal sa gazu maam nga toog ci.
Waaw kay nag, taal sa gazu maam toog ci ne mi ngi gën a neex, ñoo tey mi ngi gën a neex. Ah, bu leen fàtte ne yéen ñu ko doon wax de, te Yàlla moom gëmut nelawut. Ah waaw, 2021, 2022, 2023, ngeen nañu Yàlla ngeen gaañu. Luñ def Ousmane Sonko ñoo tey, Macky moo tey. Tey ñu wëlbatiku pièce bi dal la, ñu naan ñu non, c'est que c'est-à-dire bëgg fee indi ay nooxa ci c'est que c'est-à-dire fi la xale jaar noo doxal yërmande. Ban yërmande? Ma ne ku ñu fay sa bor nga mer, li nga leble moo baaxul. Xaaral ma génnee sama kanam gi sax, ndax man mii yooyu moo may faj. Barki Sëriñ Bamba Mbàkke, sama kanam gi ma koy génnee, gars yi di xool sama kanam gu, gars yi di xool sama kanam gu, gars yi di xool sama kanam gu ñaaw bi. Loolu moo may neex pour ngeen gën a xam ne man maa ko wax, maa ko wax. Sama kanam gaa ngi nii. Dama ne Mansour dem na ndumbu Chine, yéene nañ ko ko wala yéene wuñ ko ko, buñ ko ko yéenee ñoo tay. Ku mu métti nga taalu sa gazu maam nga toog ci, ku métti taala sa gazu maam nga toog ci. Vous n'avez absolument rien compris. On n'a pas de yërmande. Notre yërmande est mort depuis que Macky Sall a quitté le Sénégal. C'est ça que vous voulez, vous voulez daal. Xoolal, gis ngeen, nekk leen ay nit. Yéen démb li am fi, ñu jàpp ñu yekk ñu keteme, wax ñu lu leen neex, saaga ñu, rey ñu, xas ñu. Ku dee sa yaay juraat, dee sax du ci am. Ousmane Sonko wax loolu, ngeen ne Ousmane Sonko moo wax ku dee sa yaay juraat. Kon seen yaay nañ juraat. Waaw, suñ juraat, suñ yaay juraat nañ. Yéen seen yaay duñ juraat, kaso lañ leen jëmee yéen ñëpp. Vous n'avez rien compris.